Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Seen mbokk Serigne Lému Ndiaye saahibul asrar moo dikkaat ak yéen ci loo xam dañ koo fas yéene laabire bépp doomu aadama, ndax kenn ku ne xam ne jamono ji jafe-jafe yi bari na, gàllankoor yi bari na, ni ñuy dox seen yitte mu tëw a sotti it bari na. Ñu fas yéene joxe sarax boo xam ni ci at mu bees mi di 2024 bi, ku ko ci def, incha allahu rabbi, Yàlla dina la ubbil buntu wërsëg, te it lépp loo yootu dinga ci jot. Boo daan dugg ci dara du sotti, incha allah la nga dugg Yàlla dina ko sottil, Yàlla dina jàppandal say mbir yépp daal ci gàttal. Moo xam mbir mu mënti doon la, waaye ca lañ ca ñaan rek moom nga cay dal di gis. Sarax bi nag yomb na. Boo xoolee sama kanam, yaa ngi gis ñetti paquetu suukar ma teg ko. Ñetti paquetu suukar yi nag danga koy ubbi. Boo ko ubbee ñetti yépp, boo ko ubbee nga daal di jàkkaarloog suukar si nii ñu ko tappalee, nii nga tappalee ko noonu, nga daal di ñaan sa soxla, li nga bëgg lépp ci at mu bees mi. Soo ko ñaanee, bul bàyyi dara nag, ndax loo ci ñaan loolu nga ciy gis. Nga daal ci ëf, doo tëfli nag, da ngay ëf. Soo ëffee nga daal di tiim suukar si, nga daal di ree. Ree ji nag waxuma xàqataay, ndax am na ñoom des ni moo leen ne ree tam ñuy xàqataay, yàqul dara nag, waaye da ngay daal di ree rek, wane mbégte. Soo wanee mbégte ba pare nag, nga daal di koy tëj ñett yëpp. Soo ko tëjee, nga fanaanoog moom fi sa bopp di féete, jërul njeganaayoo, ci suuf nga koy teg. Soo xëyee, paquet bu ci nekk nga génne ci 14 bekk, 14 bekk, te loolu mu jàpp tur Yàlla bu am solo mu neex waabu. Boo ko génnee, li ci des nga saraxe ko, wala neexee joxe ay taalibe, wala neexee koo dajale tam yelloo ko rek nga jox ko ko. 14 bekk yi nga jël nag, bu ci nekk danga koy ber, 3 fan nga koy jëfandikoo. Bis bu njëkk bi nga def ko ci looy naan wala lu ñuy lekk luy saf suukar rek, def 14 bekk yi. Ñaareel bis bi nga jëlee leen 14 bekk yi def ko, ñetteel bi nga jëlee leen 14 bekk yi def ko. Ci kàttanu suñu borom, ku ko ci def, lépp loo ñaan ci ba ngay ñaan, incha allahu rabbi, li ci teg sa bët lu mu gën a gaawee, te Yàlla dina la aar ci at mi, sàmm la, muccal la ci gàllankoori at mi ak i catal at mi ak lépp loo am day la faagaagal doomu aadama. Te it boo ko defee, lépp luy gàllankoor ci sa jëmm, Yàlla dina ko dindi, te suñu borom na la aar ci at mi. At moom mu doon at mu neex moom, te ni incha allahu rabbi dañ la ciy ñeewaay, doo ci ñee kenn. Li tax ñu def ko nag, li suñu borom wax ni wa amma ma yanfa'u nnaas fa yamkusu fil ardi. Yàlla suñu borom dañuy ki ma gën a bëgg man Yàlla mooy ki nekk ci biir jaam ñi di leen dimbali. Ñun nag comme suñu xam-xam lañ yor, kenn ku nekk la nga am ci ngay dimbali sa morom. Moo tax ñu jël lii rek, xam ni 2023 bi métti na métti goom te ni ñaanuñu Yàlla 2024 bi mel noonu. Ñu fas yéene koo baaxee képp ko am te ni dégg nga sunu kàddu, di ñaan ku ko ci def, Yàlla na nga ci gis lu kawe sa njort, incha allahu rabbi.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.